Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Moodu ginnaaw bi nga xamante ni Moodu ñu ngi ko dig soxna, Moodu nag waroon ci ànd ak mbégte gu yaatoo yaatoo yaatu, waaye nag Moodu da cee amee njàqare bu doy waar a doy waar, ànd ci ak tiitaange bu rëy a rëy a rëy rëy, ba mel ni Moodu dañ ko tàgge ku faatu. Ci noonu nag Moodu daldi tontu nijaayam ni ko nag man parewuma pour takk soxna, xale bu ndaw laa, tollooguma fenn fu may amee wala fu may ñàkkee, dama bëgg a xaar ba ci kanam ndax sama liggéey gën a dox. Nijaayam ne ko sa liggéey bu doxut ba léegi jàppal ni kon dootul masa dox, ndax at yu baree bare ngi nii yaa ngi ci métier bi, te nag ñi nga xamante ni sax say rakkaati rakk lañ commencé ne ñoo ami soxna ba commencé njaboot, te yow nag ku la seetaan boo amul sens dëgg-dëgg doo ci jaar. Kon nag ma yombalal la ko, may la sama doom ji nga xamante ni mooy Faati, te laajuma la ci dara, dama la koy may rek ndax sa nijaay laa, war naa laa mën a may soxna te duma la laaj dara. Nijaayam daal lépp loo xamante ni bu ko waxee Moodu war naa bég wax na ko, waaye nag taxul benn yoon Moodu am mbégte ci kàddu yooyu mu yëkkati. Ci noonu nag ci la ko Moodu ne daal man daal parewuma daal, maa ngi nii damay xaar daal ba gën koo jékku. Nijaayam ni ko loolu du benn problème, segam mbir mi neexut ci yow, mën naa la ko may en attendant téyel la ko fii ndax man sa nijaay la, war naa laa mënal loolu. Yow daal jàppal ni am nga fi soxna te ginaa la ko may bis bu ñu jullee ba pare ci korite gi, ginaa la ko may mu doon sa soxna. Kon nag bis ni ki tey waajalal sa bopp te xam ni yaa ngi waaj a dugg ci néegu sëy rek daal di coupé. Ci noonu nag Moodu daal di am lu ko metti lool, ndax ba mu coupé rek xelam mu ngi njëkk a dem ci Awa. Awa mi nga xamante ni xawma nag fan la jaar Moodu ba téye ko ci point, waaye nag mën na ko lool. Moodu nag ak li muy xuloog Awa yëpp te moo fi dige woon ni suur na ko àddina ak alaaxira, waaye nag Moodu nag xelam yëpp delluwaat na ci Awa. Mu nekk nag mbir mu diis a diis a diis ci boppu Moodu, muy lu doy waar nag. Loolu nag ci jamono jooju mu ngi fekk nag Awa moom it am na tiis lool, ndax parce que Moodu da ko bett ak beneen waay ci këram, te boobu ba léegi mi ngi doon woo Moodu te mënu kaa jot benn yoon. Léegi nag ci la Awa forcé rek daal di jaar palaasu Moodu, waaye nag bii paa ba mu ñëwee dafa fekk Moodu génn fekk ko fa. Ci la nag wax ni ñam fa fekk bis bu Moodu ñëwee nee leen jaaroon naa fi. Ci noonu nag ni Moodu toogee ak ay problème am rek, Moodu jékki-jékki ki nga xamante ni mooy curoom bi fi ñëwoon indiloon ko ay ñaw te naan ko julli gi yow rek laa ci yaakaar, daal di ni jimeet ci kanamam. Ci noonu nag ba soxna si egsee rek waxtaan ak Moodu, jàmm santeeg moom rek, daal ni Moodu tey soxla mu ma fi indi, ndax ñii dama soxla benn 50 000 te dama ko war a joxe léegi léegi léegi, sama xel demul ci kenn ku dul yow, moo tax ma daal di ñëw léegi, ndax yow moom yow rek laa am. Ci noonu nag Moodu daal di toog nag commencé jàmm santeeg moom. Moodu bëgg naa bañ waaye xamul nu muy def ba bañ. Ci noonu nag ci la soxna si waxtaan ak moom baab Moodu, xam nga rek Moodu ak bëgg jigéenam, Moodu daal di wàcc. Léegi ba Moodu wàccee nag ni ko waa man nag dama fee yorul xaalis nag bu bari, benn sagor 25 000 rek laa fi yor, baal ma jox la ko. Soxna si ni ko noonu man 50 000 laa bëggoon, soxla bu urgent la te yow rek laa ci yaakaar, moo tax nag ma daal di ñëw ci yow. Ci noonu nag Moodu téléphone am daal di sonewaat, mu décroché, waaye bii paa yaayam moo ko woo.
Yaayam nag ni ko: Moodu, instant yi dañoo war a renforcer waat ravitaillement wu koor gi, te jamono ji 25 000 lañ soxla pour nga jox ñu ko, ñu daal di matale ravitaillement bi fi nekk. Rek Moodu nag daal di ni yàcc nag benn place nag, xamut sax lu mu war a tontu yaayam, ndax coroom booboo ngi taxaw di ko laaj xaalis, jox gu ko sax. Yaayam daal di koy woo, te Moodu ak bëgg jigéenam, boo amul sens sax yaayam ay perte soxna si jot. Ba ngeen bëggee xam nag nu Moodu mujjee ak coroom boobu ak yaayam ak kan la ciy jox xaalis, topp leen épisode bi ci topp, incha Allah.
Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.